Maaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Dafa am débat bu am solo bu ñu leen bëgg a tegal lu jëm ci wàllu zikr, mooy ñi nga xamante ne mooy tijaani ak ñeseen ni ñuy faral di zikre naan Allah, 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 Allah. Est-ce que xam ngeen ne loolu noonu l'islam bàyyiwu ko noonu dong, ku nekk di defee nu la neex? Débat boobu nag lañ leen bëgg a tegal, mais am na solo lool ndax xam-xam dafa yaatu te lu nekk loo xamante nit ki da koy jaamu Yàlla war na ko xam. Léegi xaaral ñu tegal leen zikr bi ba pare, su ko defee après ñu ñëw ci tegal leen débat bi nga xamante ni moom moo dox ci diggante Oustaz Moussa Cissé.
Allah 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 Allah
Mbokk, yéen a ko déggandoo, gis ngeen ko. Ñëwaguñu sax ci jigéen di zikr, loolu waxaguñ ci de, waaye ñi ngi ñëw ci jëmmi Allah Allah bi nga xamante ne nit ñi ñi ngi koy zikre. Ci loolu ñu ñëw léegi lañu tegal leen li waral débat bi, fan la mujjee yëpp. Xam naa ne du xaj ci benn vidéo, mais dinañ ko def ñaari vidéo incha Allahu taala, wala bu fekkee ne sax day gudd ñu def ko ñetti ñetti vidéo. Barakallahu fikum wa jazakumullahu xeyran.
Salaamaaleykum wa rahmatulah wa barakaatuhu. Mbokk Daaru Sunna, ñu di nuyu, di leen jaajëfal. Alhamdulilah. Waaw, man damay wax ak mbokk moom mu ñuy wax suufi. Ñoom seen wasifa yooyu ñuy tiitaroo, di ko bàkkoo, di ko ndamoo, mën naa ne sax seen wasifa yooyu sax, temps biñ kiy def, temps biñ siy def sax, duñ ko def sax si temps jàng alquran, parce que ñoom jàpp nañ ne loolu moo gën lépp. Boo xoolee, man dafa am benn lu ma seetlu si ñoom suñuy wasifa, mooy baat boobu ñu tudde baatu Allah, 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 Allah. Lu si bëri nag ajjuma si ngoon lañ koy def, xadaru juma. Da ngay gis ñu naan Allah, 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 Allah. Xam nga, boo nee Allah mooy da nga ne Yàlla, te boo waxee Yàlla am na loo si war a teg, da ngay ñaan sa soxla, comme ñu ne allahumma aksim lana, wala nga ne allahumma irham na, wala allahumma ihdini, genre yooyu noonu yu mel noonu, nga ñaan sa soxla. Waaye nga ne Allah, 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 loolu soo xoolee du am sens dëgg dëgg dëgg. Dafa mel ni tey rek nit ki recevoir la si bureau, nga soxla ko, nga am soxla boo koy wax, mu recevoir la si bureau, mu jël temps am yëpp, bàyyi temps am ngir yow, parce que am na rendez-vous ak yow. Mu recevoir la si bureau, yow ngay wax sa soxla, nga naan kaa diw, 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 te wax sa soxla. Boo tulee sax, waaye da lay génnee bureau ne eh génnal, est-ce que kii wér na, est-ce que kii wér na? Loolu boo xoolee sax xelwul, parce que boo nee Allah, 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 da nga si war a teg dara, wax sa soxla ne Yàlla lii laa bëgg, Yàlla, Yàlla maa lay ñaan nangam nangam nangam, waaye nga ne Allah, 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 yem foofu. Loolu ngeen ne ndaboo du tus. Gis nga, moo tax tey lépp lu yoon saa salam waxul du dara. Waaw, lépp lu yoon saa salam waxul du dara. Yoon saa salam ñaan yu mu jàngale yëpp dafa am sens, ñaan yu mu jàngale yëpp dafa am sens. Comme tey boo jëlee ñaan bu am solo boobu.
Waaw, mbokk mi, yow de maanaam maa ngi lay ziar bu baax. Xam naa ku la dégg rek dina xam ne da nga bokk ci njogteeg sunna gi rek, sunna gu bees gi nga xam ne moom ku ci nekk da ngay tax gumbalu ci gis dëgg, ndax dafa am ay sëriñ yooyu déglu, ci seeni téere ngay dellu, ci seeni wax ngay dellu, ba loolu day dox sa diggante xam lan mooy xaqiiqa mbir mi dëggantaan, lan muy dëgg ci. Ndax lii ngay xaraamal ni di ko tere nii, maanaam boo buñ la laajee fan nga foo ko déggee, da nga naan boo waxee rek ñu xam fi nga ko jëlee. Mais bu fekkoon na ci alxuraan piir ak sunna piir foofu nga koy jëlee, konoon li ngay wax ne doo ko wax. Ñaari mbir moo la ci daal, xëy na mën naa am ñàkk xam la, mën naa am Maanaam mën naa am ñàkk jàng laa bëgg wax, maanaam ñàkk jàng mën na la ko yóbbee, wala boo da ngaa jàng mais la nga war a jàng dëgg moom nga jàngul. Parce que baatu Allah Allah, nit di ko sikar, ngay am loo ci conteste, di ko jéem a tere, ak kum mën a doon di ko jéem a tere, mënu koo teg ci Alquran ak sunna. Ndax amul fenn fu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxe tere nit zikar Allah Allah, amul fenn fu Yàlla tere nit zikar Allah Allah. Au contraire nag, Yàlla daa digle ne tudd leen sama tur woo ñuy wax Allah, cité baatu Allah. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam tamit wax ay hadis yoo xam ne dañ cey jëlee ne zikar baatu Allah Allah dagan na. Waaye loo xam ne Yonent bi terewu ko, waaye da koo digle teg ci nag. Loo xam ne Yàlla terewu ko, mais da koo digle teg ci. Léegi yow mu bëgg a ñëw di ko tere ba pare nag di jéem a saboote ñeneen ci baatu Allah Allah gi ñuy sikar, loolu ñàkk xam la. Nañ dem ci Alquran ak sunna. Borom bi subhanahu wa taala mi ngi wax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko qulillah summa zarhum fi xawdihim yal'abun. Maanaam qul, waxal yow Muhammad, yow jullit bi, waxal Allah Allah. Yàlla loolu la ko wax, waxal, waxal Allah. Kon da ko wax na ko waxal suma tur woowu ñuy wax Allah, te boo ko waxee rek jaamu Yàlla la. Maanaam nit ki jékki-jékki wax Allah, loolu rek jaamu Yàlla, ndax Yàlla moo ne ko waxal Allah, te Yàlla lu mu santaane def ko, boo ko def, boo jëfee santaane gi mu bind la tiyaaba. Kon foofu Yàlla moo santaane ne nañ tudd turam boobu ñuy wax Allah. Mu teg ci na summa zarhum fi xawdihim yal'abuun. Ta nga bàyyi gaa yi nga xamante ni ñoo caaxaan, maanaam gaa yi wax ne tiyaan yi dañuy foo nekk daal ay Allah Allah Allah. Yàlla neneen yéen tiyaan yi continué leen, da ngeen bàyyi gaa yooyu nga xam ne dañuy toog di weddi rek. Boo demee beneen aaya Alquran, borom bi mu ngi fi wax wazkur isma rabbika wa tabattal ilayhi tabtila, tuddal sa turu borom bi. Waaw, léegi baatu Allah da nga koy génne ci turu borom bi. Yàlla moom moo santaane ne tudd leen sama tur, waskur isma rabbika. Loolu boo ko defee Yàlla bind la tiyaaba, tudd turu borom bi. Foofu Yàlla nekkul fa naan benn yoon nga koy tudd wala ñaari yoon, waxul ci mbooloo nga koy tudd, waxul wax ko nànk, waxul wax waxal ci kaw, tudd ko rek, tudd bi la la sant, noo ko mën a defee rek baax na. Te ni ñuy tuddee Yàlla nag, Yàlla waxoon nañu ko, allazina yazkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim wa yatafakkaruna fi xalqi samawati. Yàlla dafa loolu wax ne xaal boo ko sentiree rek mën nga ciy tudd, bu mu la fekk na mën nga ciy tudd sama tur, mën nga ciy tudd sama tur. Boo demee jàngalem Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, muy hadis Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, Yonent mu ngi wax naan laa taqumu saatu hatta la yaqula fil ardi Allah Allah. Foofu moom daa utilise sax répété ko Allah Allah. Mu ne bis penc du ñëw mukk, àdduna du tukki mukk, lur dañ dem ba kaw suuf kenn du fi déggati kuy tudd Allah Allah. Kon loolu day wane ne tudd Allah Allah dañ ko autorisé. Àdduna du tukki mukk te fekkul àdduna bi ñëpp a bàyyi tudd Allah Allah. Laa taqumu saatu hatta la yaqulu fil ardi Allah Allah Allah. Beneen riwaaya wax ne laa taqumu saatu ala ahadin yaqulu Allah Allah. Benn bis Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa romb saxaaba yi ñuy sikar. Bi Yonent bi jublu see rek ñu daal di noppi. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daal di leen laaj na leen waaw, lan ngeen doon wax? Déglu li ko saxaaba yi tontu. Saxaaba yi na ko ñun de qul naa nadkuru Allah Allah. Waaw, dañ doon wax di zikar. Gis nga, dañ doon wax di zikar. Qul naa nadkuru Allah Allah, dañ doon wax Allah Allah. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne inni ra'aytu rahma tatanazzalu alaykum fa ahbabtu an usharikakum fiha. Ba hadis ba jeex. Mun ne man de dama laa dégg ngeen di wax, xaw ma sax lan ngeen, xaw ma woon sax lan ngeen di wax, waaye damaa gis yërmaane gi ni muy wàccee ci seen kaw, ma bëggoon a bokk ak yéen mbir mi, maanaam bokk ak yéen. Mu laaj leen lan ngeen doon wax, ñu ne ko Allah Allah. Waaye léegi tegtal mën naa gën a rëy lii. Kon léegi maanaam tijaan ni zikkar bi ñu zikkar baatu Allah Allah, loolu dafa wér. Keneen ku mën a ñëw nag ak loo mën a indi pour weddi ko, yow sax sa weddi mënta sax bu fekkee dalil rek ngay laaj.
Waaw, Asuufi, déglu naa sa audio bi, waaye comme d'habitude rek mooy suufiyanke yi da ngeen di fas ba pare door wut dalil, moo tax lu leen neex ngeen di firee texte yi alxuraan yi sunna. Li njëkk dégg naa la nga naan amul fenn fu alxuraan wala sunna tere nit ki naan Allah Allah. Léegi su ma la waxoon asuufi nee na amul fenn fu alxuraan wala sunna tere ñu noddu bisu Tabaski wala Korite.
Pourtant borom xam-xam yi ne nañu bidaa la, kenn ku ko def bidaa la, ndax kenn du ci nodd. Lan mooy tere gi? Mooy yonent bi sallallahu alayhi wasallam mosu ko def. Loolu moo tax boo demee ci borom xam-xam yi, bu ñuy jàngalee li ñuy tuddee sunna, rawatina ci jëfu yonent bi sallallahu alayhi wasallam, dañuy jàngale yi mu jëf ak yi mu bàyyi. Loolu moo tax yi mu bàyyi, lii sunna mooy nga bàyyi ko, li mu bàyyi, lii sunna mooy nga bàyyi ko. Def lu wuteeg loolu mooy doon bidaa. Loolu moo tax nodd ci tabaski boo ko defee ñu ne la def ko lu wuteeg sunna. Pourtant nodd ay baat la ñuy tudd yoo xam ne baatu Yàlla la, ay zikr la, mais teewul boo ko defoon suru tabaski wala korite dañ la koy tere. Lu tax? Parce que yonent bi sallallahu alayhi wasallam daf koo bàyyi, defu ko woon. Wax ci yéene, waaw, maa ngi yéene julli tusubaar ñeenti dàkk nangam ak nangam, comme ni ko ñenn ñi defee. Borom xam dañ wax ne loolu bidaa la. Lu tax? Parce que yonent bi sallallahu alayhi wasallam da koo bàyyi woon. Kadhalika tudd Yàlla bi lafzil mufrad, yonent bi sallallahu alayhi wasallam da koo bàyyi, mosu ko def. Nettali wuñ ko ci moom, nettali wuñ ko ci saxaaba yi, nettali wuñ ko ci kenn. Dinaa ñëw ci sa wax ji nga wax ci sa biir, mais loolu saxul, saxul ci alquran, saxul ci sunna, muy tudd Yàlla subhanahu wa taala bi lafzil mufrad, rawatina di ko baamu. Xam nga nag yéen sufiyanke yéen moom da ngeen naa dem sax ba yegg ci lu gën a yéeme, mooy di wax naan a a a wala hu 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 wala ha ha ha. Yooyu yëpp nee nañ loolu yëpp ci xeer tudd Yàlla yi la. Kon lii tegtale ne saxul rek mooy bàyyi gi ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam bàyyi, loolu mooy tegtale ne saxul. Moo tax al imaamu Shafii rahimahullah bi muy wax ci Muawiya ibn Abi Sufyaan, wër gi mu doon wër Kaaba gi di am fu muy laal ci arkaan yi, Ibnu Abbas dal dina ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam de daawul laal ni nga koy laalee nii. Mu ne ko ndax Kaaba gi am na luñ ciy gàddaay? Ibnu Abbas na ko laqad kaana lakum fi rasulillahi uswatun xasana. Imaamu Shafii mu ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam la mu jëfoon la ñuy jëf, la mu bàyyi la ñuy bàyyi. Mu ne moo tax dañ koy roy ci fi'l gi ak tark gi, maanaam yonent bi sallallahu alayhi wasallam dañ koy roy ci jëf ji ak bàyyi gi. Kon tudd Yàlla bi lafzil mufrad kooku yonent bi sallallahu alayhi wasallam mosu ko def, saxaaba yi mosuñu ko def. Amma tegtaloo gi nga tegtaloo ci aaya ji muy qulillahu thumma zarhum fi xawdihim yal'abuun, loolu dafay wane rek ba léegi li ma leen di wax toujours mooy fas ba pare door wuti dalil. Da ngay mujj ñëw ci alquran di ko foyee, te bàyyi leen di foyee alquran, dee leen firi alquran li muy firi. Maanaam imaginel ni nga firi aaya ji qulillah mooy Yàlla dana ko yonent bi dana wax Allah Allah. Loolu fan la ko Yàlla wax ci aaya ji? Sëñ bi, ragal leen Yàlla ci li ngeen di def. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam ne woon na man fasara alqur'ana bi ra'yihi falyatabawa maq'adahu min an-naar. Hadis boo xam ne Imaamu Tirmisi solo na ko. Képp koo xam ne da ngay firi alquran ci sa xalaati bopp, waajalal sa bopp ci safara. Sëñ bi, am na loo xam ne dara jaru ko. Léegi aaya ji li Cheikh Islam Ibn Taymiyya rahimahullah di wax ne ñi ko bëgg firee ne dafay firi zikr bi lafzil mufrad, nee na dañoo seetantalu aaya ji xanaa, parce que aaya ji xulillaahu boobu tontu la ci li ko jiitu. Xulillaahu thumma zarhum fi xawdihim yal'abuun tontu la ci li ko jiitu. Ñan lay tontu? Mooy yahud yi nga xam ne dañ doon weddi ne yonentu bi sallallahu alayhi wasallam Yàlla wàcceewul dara ci moom. Ñoom yahud yi ñu ne yonentu bi sallallahu alayhi wasallam Yàlla wàcceewul dara ci moom. Borom bi ne leen wa ma qadrullah xaqa qadrihi id qaalu ma anzalallahu ala basharin min shay. Dëgg-dëgg ñoom joxuñu Yàlla gëddëm, respecté wuñ ko, màggaluñ ko dëgg-dëgg màggal, ba ñuy wax naan Yàlla wàccewul dara ci mbindeef. Yàlla ne yonentu bi sallallahu alayhi wasallam laaj leen ñoom man anzala alkitaaba allazi jaa bihi Muusa nuuran wa hudan linnaasi taj'aluunahu xaraatiisa tubduunahaa wa tuxfuuna kathiran wa allimtum maa lam ta'lamu antum wala abaa'ukum qulillah thumma zarhum fi xawdihim yal'abuun. Lii xanaa leer na.
Nañ.
Borom bi day wax ne yonentu bi sallallahu alayhi wasallam laaj leen ñoom kan moo wàcce woon ci ñoom téere bi ñëwoon ci Muusa, indi woon leer ak njub ñeel nit ñi. Téere boobu nga xam ne moo leen xamal lu ngeen xamul woon yéen ak seeni baay yi, muy Tawraat. Waaw, téere boobu ku ko wàccee? Laaj leen téere boobu ku ko wàccee. Qulillah, wax leen ne Yàlla la. Waaw, foofu fan la fi zikr bi lafzil mufrad ñëwee naan Allah Allah Allah? Qulillah, Yàlla la. Dumma darhum fi xawdihim yal'abun. Léegi nag nga bàyyi leen ñoom ñu nekk ci seen caaxaan yooyu.